يا من مدادي جعلت كدما من معه قد شهدوا من قدما إذ صلواتي جعلت طاوية عني المسير لرضاك حاوية به وأخجلت السيوف والرماح بما به مدحته يا ذا السماح إلي قدت بركات الله يا من عصمتني به من الله ولي بالرحمن قد جلبتا نفعا بلا ضر ولي غلبتا ولي بالرحمن قد جلبتا نفعا بلا ضر ولي غلبتا وبالرحيم كنت لي بلا حساب يا جاعلا كليتي خير احتساب فصل عني أبدا وسلما على النبي وليكن وعلما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki julli di mbokki taalibe yi, mbokki yi ñu seetaan ci biir réew mi, bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen wax ne noo ngi ci ji ci bis bu tedd bu màgg bu ñuy amal fii ci Daaru Xudduus, muy bisub xasida. Fédération Mawahibou Nafi di ko amal, muy fédération bi boole ci mbooleem kuréeli xasida yi dëkk nekk ci biir Touba li ko wër, ci njiital Serigne Cheikh Dieng. Muy bis boo xam ne si bis bu am solo la, nga xam ne ay at a ngi nii ñu di ko def. Ñu nekk nag tey ji ci bis bi fii ngeen gis ñu taxaw fii nag ak kii ñu féeteel ni mooy Serigne Sidi Ndoye, bokk ci ñi nga xam si ñoom ñoo ŋànk wàllu waañ wi ak organisation bi lépp. Kon bu ko defee dañuy maase teewlu ñu jox sëñ Sidi Ndoye kàddu gi, bu ko defee mu indi ay leeral ci tolluwaayu liggéey bi. Sëñ Sidi, bismillah.
Ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa, suñu borom may ko fan gudd lool ak wér, ba ñu bëgg liggéey Sëñ Tuubaa yëpp mu def ko ni mu ko bëgg te ànd ko ñun taalibe yëpp. Di ñaanal Cheikh Amsatou Mbacké Soy bi nga xam ne moo jëriñ xasida yi ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp. Di santaat Yàlla rek ñu mayaat ñu tekkee ak tal bis bi nga xam ne at mu jot dañ koy amal, ñu di ko def bisu xasida ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Sant ci Yàlla lool nag, sant ci Yàlla lool ci fekk ñu ko fekk, di ñaan yàgg ko fekk. Di sant bu baax itam ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo leen ko bokkal yëpp, mel ni Sëriñ Cheikh Dieng, Sëriñ Cheikh Dieng taxawaayam bu rafet, itteem ju kawe ak fullaam tax ba nga xam ne bés bi saa bu jub seetee dina ko soññee def ci lim ci war a def lépp. Ak sëñ Mamadou Ndiaye mi nga xam ne moom mooy jëwriñu organisation bi, ak sëñ Lamine ak sëñ Pape ak ñi ma ko seqal ñëpp. Bés bi moom yaakaar naa sëñ Cheikh yàgg nañ ko taxawal. Xam naa li wóor moom ci li ma seetlu mooy ëpp na 15 at biñ ko dalee def ak léegi. Mu mel ni mooy bu naafeex comme ni nga ko waxee léegi, mooy kuréel bi nga xam ne moo lëkkale kuréel xasida yu Tuubaa yëpp. Mooy bu naafeex moom moo taxawal bis bi. Bis bi nag bis bu am solo lool, ndax ku nekk xam na ne lii ci la waroon xëy di ci gont, ndax bis bu am solo la, mooy bisu delloo sëñ bi mbindum xas mbindum sëñ Tuubaa, ñu delloo ko njukkal. Warutuñoo toll rek di ko wax ak di ko jëf, waaye dañoo war a wane fu ñu toll, ñu xam ne mbindum sëriñ bi fii la ñu toll, ñu di ko wane. Moom moo waral bis xasida, moo waral ñu jël suñu ñaq, suñuy lu am lu mu am lu mu xam sëñ bee ko moom, ñu ko delloowaat, di def suñuy berne comme ni ngeen ko gisee nii ci waañ wi, ci ay xéewal, di ko jox ñi nga xam ñooy jàng xasida ak ñi jàng alxuraan. Kon bis bi waaj nañ ko ni ñu ko war a waaje ci daye woo xam ni ku ko war a yëg na ko ci. Kon bépp mbokkal Touba ci wàllu mooy bu naafeex nga bokk ci wàllu jëriñu waañ wi, su ndaw ñëw na ci yow ngir yëgal la bis bi, ndax bis bañ ko bëgguñu ko def di bàyyi kenn, dañoo bëgg ñu bokk ko ñëpp ñu ko war a bokkal. Kon daal lii ñu ngi ciy soññaat benn bépp membre boo xam ne bokkoon nga ci kuréel te bokk ci wàllu waañ wi, ñu ngi lay soññaat ci liggéey bi, nga gën a laxasuwaat, gën a taxawaat, gën a fulalaat ba bis bi daye bi ñu ko bëgg a def ak àq ñu ko bëgg a jox dëgg-dëgg, ñu mën koo jox comme ni ñu ko bëggee. Sëñ Modou Ndiaye bi nga xam ne mooy jëwriñu waañ wi dafa génn nag xëy na, waaye jàmbul bala ñoo dem dina ñëw pour leeral kàddu yi dëgg-dëgg ni ñu bëggee waañ wi mu doxee ni. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax ci communication bu am solo bi ak yaatal bi ak taxawaay bi. Ñaan suñu borom yàggal la fi yow tam ba liggéey ji nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa ak alxuraan ak xasida nga def ko ni ñu ko bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قد أنزلت من الأحب واجعل كتابتي إليك قائدة، واجعل حياتي للنبي فائدة، واجعل به بعد صلاة وسلام عليه خطي جاليا كل ظلام.
Yallaahu yaa rahmaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ziyaar mbokk jullit, mbokk taalibe yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne ñu ngi fii ci fédération bi ñuy wax Mawaahibu Naafix, di defal sun bis bi nga xamante ni mooy journée xasida, di ko defee ci Daaru Xudoos. Ñun nag ñooy soxna yi nga xamante ne ñoo nekk ci waañ wi, lu jëm ci xéewal yi. Waañ wi nag ñu ngi dooree ci toggum añ mi. Defe naa ne añ yi soreetut léegi, xéewal gu pare ñu mën kaa yut taalibe yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir mbaar mi, nekk ci wàllum durus maak wàllum njàng alxuraan maak xasida ma. Lii soxna yi mat nekkal sama ginnaaw nag ñooy sa jëwriñ yi nga xamante ni koñ bu ne am na jëwriñ yu fa jógee. Kii moo jógee Kër Baay Laat, soxna Anta Bàjjan Joor moo jógee Asalem, soxna Lo moo jógee Daara Xudoos, man maa ngi jógee Asalem. Kon nag mu nekk ne jëwriñ ko soxna bu taxaw fi sama ginnaaw yaa ngi nekk jëwriñ. Ñu ñooy waa gaaras Daaru Nuuru Daare ni. Léegi nag liggéey bi ñu ngi ci bu baax di ci avancé, wax dëgg yàlla. Bis bi nag yàgg nañ koo def, di ko ànd ak mbégte, di ñaan yàlla na taxawaay bi yàgg ci barke Sëñ Muntaxa min ko àndal ak Sëñ Amsatu Mbàkke. Waañ bi nag moom taxawaay bi mooy defar xéewal yi, togg moom jaaru yoon, jox ko mbokki taalibe yi nga xamante ni mu ngi ci biir liggéey bi. Am ci mbégte lool nag, wax dëgg yàlla, ndax liggéey bi moom kawe na suñu njort lool, macha allah. Waa sekkeen yeeg njawee ne daanaka dañ fiy dajaloo, te lu ci ëpp rek xéewal gee leen gën a yitteel, moo tax ñu ngi ci bu baax a baax di ci taxaw taxawaay bu am solo, macha allah.
Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali wal maali washhad liya dahra bi anni shakiru laka ala ma xaazahu lmashakiru wa annani lastu ara siwaaka yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaya.
Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen siyaar baax, di ñaan Seex Muhammadul Muntaxa al Basir suñ borom yàggal ko te may ko ak wér, di ko ñaanal njaboot Seex Xaadim yëpp, di ko ñaanal suñu jawriñ sëñ Amsatu Sëñ bu yàlla doole ko ak wér te kàttanal ko ba lim na ma liggéeyal maam ja si Seex ci xasida yi Seexul Xaadim mu yeggale lépp ak yi naal yi nga xam ne maanaam naal na ko ci liggéeyal suñ borom ci xasida yi, yàlla na ko yàlla yombalal ba mu yeggale ko. Di siyaare ñi nga xam ne moom lañ seqal liggéey bi, di siyaare suñu jawriñ suñu Seex Jang mi nga xam ne moom mooy jawriñu liggéey bi, di siyaare suñu Siid Ndooy mi nga xam ne moo jëloon kàddu léegi, moom mooy jawriñu waañi, sëñ Lawey mi lay mi nga xam ne moo dend ci sama ndeyjoor, moom moo topp ci moom, sëñ Pape Saxel mi nga xam ne moo nekk ci secrétariat bi, moom it ne ci mbind meeg yenn yi sew sewaan yi nga xam ne moom moo ne ci liggéey boobu noonu moom, ak suñ mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, di siyaare Soxna Loo Géey ak bàjjan Asolo Gaawaan ak ñi nga xam ne moom lañ bokk liggéey bi, bàjjan Anta Gaye mi nga xam ne ñoom ñi nga dëkk ba Ndaamaatu. Wax dëgg yàlla soxna yi ñu ngi leen sant di leen gërëm. Xam di ko sëñ bi waxee rek, maanaam organisation dafa yaatu, ndax buñ ne ñoom Xaadim ñoom ñoo njëkk démb ar bi démb, maanaam buñ xëyee suba lañ ñëw ñoom commencé liggéey bi, bagage yi nga xam ne war nañ koo jëli, muy ñi nga xam ne yor waa transport ak wàllu hygiène, ñi nga xam ne ñoo seetal barab bi, ñoom ñëpp bañ xëyee démb lañ fi ñëw, ak ñi nga xam ne yor wàllu bâche nga xam ne ñoom démb lañ fi ñëw yenn fi ba bi jënd sooy ba ay 21 heures lañ fi jógee mën a dallu. Am ñoo xam ne ñoo ne ci wàññi, ñoom ba ñu xëyee ci fajar gi lay ñëw ànd ko mbokk soxna yi ne ci liggéey bi lépp, nga xasida yi moo waral loolu. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom liñ ci yéene naal ci ko liggéeyal, ndax xasida yi ak berne dañoo munta ñàkk ànd, ndax ña toog di jàng ca mbaar ma ak ñi ne ci waañ rek ñoo ci bokk wàcc waay, ndax kenn ku nekk daa am loo xam ne maanaam mooy sag mat, te matt googu nag maanaam njariñ lay doon, ndax xin ma mënta ñàkk, ndax bu dee addiya ñi nga xam ne ñooy joxe loolu tamit ci biir lañ bokk, ndax addiya maanaam bu ñëwut lii nga xam ne moom lañ def ci waañ du mën a am. Ñi jàng xasida yi tamit fa ñuy toog maanaam addi jooju nit ñi joxe ba nga xam ne dañ mën a def bernde, loolu tamit day loo xam ne maanaam yëpp daal kenn lu mënta ñàkk ci yoonu murit. Kon nag dañuy sant ñëpp rek di gërëm ñëpp, képp koo xam ne am nga yéene teew ci wala amoon nga yéene suñ borom gàntal loola tamit, ñu ngi lay ñaan suñ borom lépp loo amoon yéene suñ borom mottali yéene yooyu ba su déwénee loo man tey bu déwénee nga mën lu ko ëpp. Ñu ngi koy ñaanal suñu jëwriñ yi, di ko ñaanal ñu bokk liggéey bi yëpp. Xam ne mbokk soxna yi tamit ñoom ay jàmbaar lañ, saa bu Sëñ Muntaxa wootee ñoom luñ jàppoon nañu bàyyi ñëw ak góor yàlla yi. Kon nag maanaam àndandoo bi dafa yàgg, 17 at ba léegi ñoom saa bu ñu wootee ñoom lu ñu jàppoon nañuy bàyyi di def loolu. Kon nag ñi ngi sant ñi fi sant mën a yem daal, maanaam ñi bokk ci comité organisation ñëpp daal bu ñu limee dañuy juum, waaye ñi ko tàmbalee ci bopp ba ca ka ca mujj ñëpp ñi leen di gërëm di sant rek, di daje ci ak tawfeex sëñ bi, di sant di gërëm bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.